Nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'Arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, Jàmmagën, Sicap Mbao, Fora. Préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelles 1 ba 26, kenn du des. Gunge seen doom Gora Sock. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu, du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo. Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vandam. Ak yeneen six combats yu neex ci bésu le 1er octobre. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche, miin ngeen ko. Bu leeree ñoom la, bu gaawee ñoom la, bu rafetee ñoom. Ciy Kajoor Production nee na daal derby Parcelles Diamaguène du jeex.
C'était le combat des gladiateurs.
Moom mu wone fula ak fayda, man ma wone fula ak fayda.
Bi Tapha ximli ci ba jóg ne barke Sëñ Bamba dinaa fay.
Le combat entre Tapha Tine et Bombardier a été l'un des plus intenses et des plus violents de l'histoire de la lutte sénégalaise.
Mais da nga may nuyu.
Nuyu naa la.
Mais doo ma nuyu, mais Sokh lan la?
Waaye lépp jàmm.
Mais Sokh, kañ nga soppeeku?
Waaye soppeeku man.
Non, da ngaa bëgg a soppeeku de.
Non, non, man du ma soppeeku.
Sokh, da ngaa bëri yitte.
Barki Sëñ Bamba ni laa mel.
Mais lu tax nga bëgg maa jox loxo rek effacé dem?
Xam ne rek maa bëgg a dékk.
Non, dékku ma rek, mais dama lay nuyu, non, dama lay nuyu, dama lay nuyu.
Waaw, fay naa la.
Toll nga, tolloo ci jamonoy wax, mais ci jamonoy football nga toll.
Waaw, waaw.
Ah.
Waaw, sant Yàlla rek.
Et puis benn Sokh boo xam ne daa mel ni Sokh néew luk laay bëgg, laay waaj a gis. Man loolu laay sentir fi mu nekk nii man.
Waaw, mais loolu moo ma war, man leneen waruma.
Néew luk.
Waaw, loolu moo ma war. Amul leneen lu ma war lu dul loolu. Ndax ki may bëreel jàmbaar la.
Mais ki ngay bëreel, coow li booy dégg ñu naan xale bi biir ma ba ca benn baag ba bëriwul li wax, day nëbbutu, day jàpp boppam, Jackson Senior. Macca Bama.
Waaw, loolu garaawul, Babacar.
Wala maji maji.
Loolu garaawul.
Ah.
Man mbër laa te xam naa ni mbër laa. Barki Serigne Saliou.
Yow mbër nga te xam nga ni mbër.
Barki Alxuraani Karim, mbër laa te xam naa ni mbër laa.
Ah.
Làmb nag moo tëddee noonu.
Waaw.
Lépp maa ngi koy dégg, version yëpp maa ngi koy dégg. Mais sant Yàlla rek, man taalibe Sëñ Tuubaa laa. Man dara xokkatalu ma. Li ma gëm.
Waaw.
Mooy champion la te mbër laa te dinaa won àdduna ni mbër laa.
Te ci combat bi nga koy defee?
Incha Allah, bu soobee Yàlla. Jarul sax wax ji di bari, man wax waruma.
Ci combat bi.
Li wér te wóor mooy.
Waaw.
Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm. Kii wax ci Sokh lu rafet ak ki waxul ci Sokh lu rafet, ñëpp maa ngi leen ñaanal suñu Borom defal leen jàmm. Mais incha Allah rabbi, man xam naa ni man mbër laa te mbër laa.
Xam nga ne mbër nga te mbër nga.
Jeex.
Mais benn message laa bëgg, parce que tamit nit ñi dañ lay déglu, nga bàyyi xel. Si combat Modou Lo ak Balla Gaye bi mu ngi dem, ah. Si Modou ak Balla Gaye, ah, astafurlah, Modou ak Ama. Dégg nga ma ne Modou ak Balla Gaye sax, Modou ak Ama, coow li bëri na fan yi. Gambia ba signature dina gala ba Pape Diouf way na mu neex, mais ñu doon xaar face à face mujjul am. Mais après coow li ci toppaat ba ñëw Dakar wala ba ñëw Sénégal, loolu ban message ngay lancé foofu, Sokh?
Waaw, pour man làmb jarul loolu, parce que làmb, xam nga, fair play la. Ñaar ñi si nekk, ñi seen ginnaaw sax dañ leen a war a yërëm, muy Ama Baldé ak Modou Lo. Képp ku topp ci seen ginnaaw di leen créer boucan rek, jàppal ni yow seen noon nga, buggoo leen. Parce que ñoom ñaar 5 at lañ toog bëreewuñu. Te 5 at yi ñu toog bëreewuñu, Ama Baldé kaseem gàtt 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 mat na 60 millions wala 80 millions. Dama xayma rek. 80 millions pendant 5 ans, chaque saison nga mun ci bëre deux fois. Kan moo perte? Ama Baldé moo perte, Modou Lo moo perte. Bien vrai que ñoom ñaar ñëpp fayeku nañ kase yoo xam ni tey mun na leen a jëriñ, mais tey waroon nañ am plus, parce que li topp seen ginnaaw di leen jëriñoo dafa bëri. Tey ñoom ñooñu ñëpp, billahi wallahi, ku ci nekk sag rek ngay demee. Mais tey lépp loo yor, doomu aadama yee ngi lay yaakaare. Modou Lo, da nga xam ñaata ordonnance mooy dugg këram par jour, yoo xam ne ci moom lañ yaakaar pour mu dimbali leen, fajal leen ko. Ama Baldé, xam nga ñaata personne lay dimbali par jour ci dépense, yoo xam ne ci seen kase dong lañ koy yaakaar, ndax amuñu fi ay entreprise, amuñu fi ay bitik, yoruñu fi ay milliards. Millions yi ngay dégg ci làmb ji ñu leen di fay, bu sëriñ si lekkee xaaj bi, ñi si seen ginnaaw lekk xaaj bi, jeex na. Te tey saa bu ñu xëyee ñu ngi recevoir ay Problème mu dépense, ay problème mu ku doomam damm, ay problème mu ku am problème mu bët. Yaa ngi dégg ay problème nga nekk ak mbër ci écurie, mu nekk ci situation boo xam ne yow mi leader bi sax doo ci mën dara. Te boo leen ko waxee duñ la gëm. Kon tey ñooñu buñ toogee 5 ans bëriwuñu, ñi seen ginnaaw dañ leen a war a yërëm. Combat bi ñu wàññi communication bi nga xam ne mooy indi violence bi. Communication bi indi violence bi, xam nga lan la? Ay combat bi wóorul mu am, diw nekkul ci forme. Yow ku nekk ci forme, ku nekkul ci forme, yow mi toog sa kër da ngaa xam kooku lu mu yendoo. Mais communication boobu mooy yàq làmb, parce que promoteur bu jël xaalisam def ci ay centaine de millions investir si, yow nga toog si tuuti naan làmb ji gëw ma mu am, balaa maa gëm ni daa am arbitre daa sifflé, balaa maa gëm ni kii blessé na, kii a ngi waaj a dugal médical. Yow nooy yow mbër mu nekk mbër nga xam ne ni mu sacré wee, nan ngay xamee mbër bu blessé bay waaj pour dugal médical, mel ni yow day déggante ak yow? Loolu moo jaaduwul. C'est que làmb boo bëggee dégg dëgg, Babacar, ñi jekk ci defar ko ñoo koy yàq. Mooy maanaam ñi nga xam ne ñoo war a gis sax Babacar bu génnee jam war ko jam, ñu nëbb image boobu. Image yenn yi, image yi bëgg ay vie jaru ko, bëgg ay détails jaru ko. Man dama ne woon du ma wax ci yëfu kenn, mais Ama Baldé suma frère la, suma nawle la, comme Modou Lo ni mu nekkee suma frère, nekk suma nawle, parce que ñun ñëpp ay góor yàlla lañ. Suñu bëree, Ama Baldé laa bëgg mu daan Modou Lo jël bu rëy, ndax bu ma taxawee fii te waxuma Ama yàlla na daan Modou Lo, man naa féq la. Man munuma faral Modou Lo ci combat am ak Ama Baldé, comprendre nga? Mais dama xam ne Modou Lo doomu aadama la, Ama Baldé doomu aadama la, te ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk dafa am charge bu tegu ci sa loos. Na leen gars yi yërëm, ñu bëri seen combat bi mu jeex, parce que dafa yàgg. Titre roi des arènes bi titre la rek, comme diw moo ko yor, ndax mbër a ko yoroon, Modou Lo jël ko ci moom, beneen mbër yor ko, Modou keneen jël ko ci moom. Modou Lo ni mu ko yoree noonu la ko keneen di jëlaatee ci moom, ndax luy circuler la. Xale yi di màgg nii, boo xaree seen xol, roi des arènes moo ci nekk. Kon loolu titre la rek. Li ëpp solo ba ëpp solo mooy ñoom ñaar ñëpp ay responsable lañ. Na gars yi sóor responsabilité bi tegu ci ndodd ñaari mbër yi, ñu dimbali leen te yàlla tax, parce que làmb nit a ngi xool nit sax ñëw ci làmb. Babacar, mën naa la xamal leen de, nit ñëw na ci làmb yor jikko ju rafet, ñu dawal ay at nga gis kooku, boo ko gisee sax ngay xam ni kii rankiñ lay dégager.
Mais luy indi loolu?
Nitu làmb moo koy def. Parce que da ngay gis nit di sonn ci moom, yéene ko jàmm, di daj ci moom lu nekk, retour nga dégg kooku lu mu teg sa der loo xam ne yow sadik rek ngay mën a def, te jaru ko, parce que làmb ji sport la. Tey ku ci nekk jom moo la ci bàyyi ak fulla ak fayda. Mbër mu ñàkk jom amul, mais mbër mu daanu ñàkk jom. Mbër mu daanu rek ñu traité la ku ñàkk jom, traité la doo entraîner, traité la de toutes les noms. Mais bu la yàlla mayee ndam, nit ñi dañuy fàtte loolu lépp. Maa ngi tuub nag di jégalu bu wér, te xamal ni gars yi, làmb ji ñu nekk, ñun ñëpp ay frère lañ. Parfois nga waxal nit loo xam ne day dox ba yegg si moom, mu lay xool ngay di kaf ak yow, di reetaan ak yow, te yow or que li nga teg ci deram yëpp mu ngi ci noppam muy dégg. Loolu dafa ñaaw sax, nit dafa war a moytu loolu. Te milieu làmb dafa xat. Lu ma wax ci Babacar ci biir milieu làmb te Babacar nekku fi, yàgg-yàgg Babacar dina ci jot. Kon waxante lu ñaaw bi amul njëriñ. Lii nag message la bu may lancer boo xam ne tey waxuma ma Samba, waxuma ma Demba, nañ leen bàyyiwaat xel suñu bopp te xam ne ñun ñëpp ay doomu aadama lañ. Waxal nit lu ñaaw lu ko nit di ko xoolee amul njëriñ. Maa ngi tuub nag bu baax di jégalu.
Mais le promoteur Baye Ndiaye ak Luc Nicolaï, ñoom ñi coproduction tey ànd boole seeni doole, te ku ci ne mën a demal sa bopp, ñu ànd fas yéene organiser Modou Ama, fas yéene organiser Tapha Tine ak Eumeu Sène. Ñooñ tamit ñaar ñooñu loo leen di wax? Parce que ku ne gis na la ñu def ca Gambie, xam ne loolu xaalis bu bari bare bari moom lañ fa investir, woo Pape Diouf mu way fa.
Waaw, d'accord. Xam nga Luc Nicolaï, ñu ngi koy profité sax di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm, ndax nit ku responsable la, nit ku digne. Ay presque 5 ans tolof tolof a ngi tegu ci kawam te oncle deful dara. Luc Nicolaï même tolof tolof lu mu tegu tegu ci kawam mun na demal boppam. Mais tey ñi ko teg loxo, ku ñu teg loxo suñu borom dimbali la, parce que tey ñooñu ay jàmbaar lañ, ay liggéeykat lañ, muy Aziz Ndiaye, ay Baye Ndiaye, comprendre nga? Ñoom ay liggéeykat lañ, ay jàmbaar lañ. Lamb bëri na ay jàmbaar, mais jàmbaar yooyu na leen nit ñi découvrir, jàppale leen. Mais buñ leen jéem a Ñu encouragé leen.
ñu encouragé leen.
Tey xoolal Kajoor Production.
Waaw, Ibrahima Diop.
Ibrahima Diop. Tey ba mu ñëwee ci làmb ba léegi, ñaata affiche la fi décroché? Ban moo ci réussir? Lu ko waral? Ñi ko war a jàppale tey ñooy tekk ci ay tànkam di ko gor, te loolu jaaduwul. Kooku xaalisam da ko liggéey, mënoon na ko dem dugali feneen, mais dafa ñëw ci làmb di investir, nekk xale bëgg a ñefe ngir làmb. Ibrahima Diop bu dul làmb day am teranga, tax làmb may ko teranga bi mu am. Ñëwul ci làmb pour gagner. Il faut que ñu ràññee ñi nga xam ne dañoo ñëw ci làmb pour gagner ak ñi nga xam ne dañoo ñëw pour doxal làmb. Ibrahima Diop dafa ñëw ci làmb pour yokku làmb, mais ñëwul ci làmb pour gagner si. Comprendre nga? Nit ku baax la, nit koo xam ne tey li ma xam ci moom bari na, Tey bu bàyyi woon làmb, tey alalam day yokk, du wàññeeku. Mais su continuer ci làmb, làmb alalam mun na diig, parce que nii muy doxee nii tey amul ku ko jàppale. Tey ñan ñoo war a tey ñëw couvrir benn personne boobu? Tey am na ñaata millionnaire yu nekk ci dëkk bii yoo xam ne làmba dee ci seen biir xol, mais ñemewu ñoo yegsi. Lu tax ñuy yegsi? Parce que tey soo yegsee da ngay gis ay profiteurs yoo xam ne ñooy dugg ci sa vie di la profiter, di lekk sa xaalis, naan la yaa fi nekk. Buñ demee ba yow nga ximili ko, yow doomu aadama bi, ñooy toog ci tuuti après di la coolal. Milieu làmb moo demee noonu. Soo ñëwee sax laa la wax, nekk ci ndaanaan, tegale ay victoire, ñëpp sa ginnaaw la ñuy nekk. Bu ñuy communiquer pour ñoom yaa dàq bëri ci àdduna. Te làmb dafa toll période, da ngay toll ci période boo xam ne loo def mu neex, loo laal mu yomb, koo bëreel boo koy daan sax du xam lu koy daan. Nga toll ci moment boo xam ne day jafe, day metti, mais ëllëg ñu indiwaat lu démb li, xam ni kii ndaanaan la woon. Mais ñooñu ñooy jàpp mel ni comme si que musoo mun dara. Mais yàlla na jàmm yàgg. Mais làmb war nañ defaraat jikko yi, war nañ defaraat toogaay.
Mais le 25 décembre.
Jàmm rek ay xew, incha Allah. Jàmm rek ay xew, incha Allah.
Nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, jàmm gën, Sicap Mbao, Fora. Préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelle 1 ba 26 kenn du des. Gunge seen doom góor a soog. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu. Du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo. Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vanda. Ak yeneen six combats yu neex ci bésu le 1er octobre. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche, min ngeen ko. Bu leeree ñoom la, bu gaawee ñoom la, bu rafetee ñoom. Ciy Kajoor Production nee na daal derby Parcelle jàmm gën du jeex.